Waaye it maa ngi tàmbalee nag, moom laa waroon tàmbalee sax sama buntu ci sëriñ bi, sëriñ Modou Ablaye Mbacke moom Alaaji Maam Thierno moom Daaru Marnaan, di siyaare njabootu Maam Thierno gépp, sëñ Ibrahima ak sëñ Maam Thierno Mbacke, waaye di siyaare sëñ Cheikhouna Mbacke bu baax Jalaaluddin ak mbooleem waa kër gi yëpp, maa ngi leen di jox wàccuwaay. Jërëjëf sëñ Pam Maguette ci laaj bu am solo bi nga laaj, ndax yaakaar naa ne tey loolu mënoo ko woon a ñàkk bañ a laaj. Ku ne xam na ni dunduk sëriñ bi da cee am lu baree bari lu ci xew te xewee ci bésub samedi. Ñu bari amoon jafe-jafe ci ni ndax xew-xew yi fi weesu màggal gi dina am. Waaye li gën a yéeme mooy sëriñ bi indi màggal gi ba noppi, bis bi njëkk ci bisu safar yi sëñ bi def ko muy samedi. Te xam ngeen ni samedi la sëñ Tuubaa njëkkoon a nësër ngir génn. Booy jàng xasida yi di nga dégg xarajtu yawma sabti rabi an safar li xidmatil muxtaari afdal al bashar. Nga xam ne boobu mooy yéen a jëm njëkkoon a am ngir génn te amutoon ndigal. Mu toogaat ba samedi ja dellu si di 11 fan. Samedi ji ci toppaan nag mooy 18 fan ci weeru safar. Loolee mooy xarajtu yawma sabti saamina achar li xidmatil muxtaari fi shahri safar. Nga xam ne kon ba mu amee yéene génn te amutoon ndigal samedi la woon. Bi mu amee ndigalul génn ba génn samedi la woon. Waaye it keroog bi nga xam ne si ni jaar na ci tukki bi ba ñëw Ndar ba ñëw Ndakaaru, ajjuma la sëriñ bi dugg ci bato bi ci suba, yendu ci bato bi fanaan, xëy suba di samedi ci la Sëriñ Tuubaa dugg ci tukki bi. Waaye natt bi it bi muy jeex bisub samedi la jeex. Katabtu yawma sabti inda galwa baxda jihaadi.